Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Info International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey vendredi di 9 septembre 2022. Ñu tàmbali ko ki yéenekaay bii di Sud Quotidien. Ñoom nag dañoo ñëwaat ci bor bi nga xam ne mooy boru Sénégal. Ñu ne moom nag jege na fi mu nekk nii 68%. Ñu ne loolu nag tax na ba nguurug Sénégal ñu ngi ci ab tension. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy ay rebelles yu MFDC ak daal cinq ci ay conditions yoo xam ne ñu ne fi mu nekk nii daal moom la ñu teg ngir mën a wéer li nga xam ne moom mooy ngànnaay yi. Le Quotidien yéen kaay dañoo ñëw ci njaayum gaz ak pétrole bu nga xam ne gis nañ ko ci waax yu Sénégal. Ñu ne nag loolu tax na ba fi mu nekk nii réew Europe yëpp Sénégal la ñu teg bët, gannaaw bi nga xamee ne njiital Allemagne jóge na fi bu yàggul, ki nga xam ne moom mooy njiital Pologne ñëw na fii ci Sénégal. Le Soleil yéen kaay dafa ñëwaat ci ab partenariat boo xam ne ñu ne fi mu nekk nii mu ngi gën a am doole, muy diggante Sénégal ak Pologne, gannaaw bi nga xamee ne njiital réew Pologne mu ngi fii ci Sénégal di fi def ab tukki. Ñëw nañ itam ci génn àdduna ki nga xam ne moom mooy Elisabeth II, nekkoon buuru Angleterre, gannaaw bi nga xamee ne sax am na 96 ans, def lu toll 70 ans ci li nga xam ne moom mooy bopp royaume ba. L'As Quotidien ñëwaat nañ ba léegi ci Pologne, njiital Pologne mi nga xam ne ñëw na fii ci Sénégal. Ñu ne nag fi mu nekk nii daal li ko fi indi daal mooy suñu hydrocarbures yi, maanaam pétrole ak gaz bi nga xam ne Sénégal am na ko te war ko exploiter. Ñëwaat nañ itam ci ay relation yu Chine ak Afrique. Ñu ne nag ki nga xam ne moom mooy njiital Chine bind na ab leetar kii di président Macky Sall di njiital Union africaine. Bés bi Le Jour dañoo ñëw ci ab conférence de presse boo xam ne ñu ne ñii di nekk ci secteur entreprise yi, maanaam patronat bi, dinañ ko amal bésub tey bi ci ajuma ji ngir daal wax seeni jafe-jafe ak daal li nga xam ne moom moo leen itteel. Réew mi dañoo ñëwaat ci nga xam ne moom mooy Haut Conseil des collectivités territoriales ak daal dellu si Sénat bi nga xam ne ñu ngi koy laam-laamee. Ñu ne nag loolu daal fi mu nekk nii nekk na lu xaw a jaaxal ñi faree ci nguur gi. Ñu nekk nga xam ne sax moom mooy Racine Talla mu ngi cay yëglu, maanaam daal di wax daal jëmale ca ngir xool fan la sénégalais yi wala boog sénégalais yi ban gis-gis wala ban taxawaay la ñu am ci ñaari institution yooyu la. Vox Pop dañoo ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Wi. Ñu ne fi mu nekk nii nag jafe-jafe ay calcul politicien booy xool ca la ñu nekk. Bokk na ca nag li nga xam ne moom mooy présidentielle 2024 bi ñu jëm, wante itam ka ñu nar a tànn mu doon président, mu doon seen candidat ci présidence bu lii di Assemblée nationale. Ñëwaat nañ itam ci Division des investigations criminelles bi nga xam ne placé nañu garde à vue ki nga xam ne moom mooy Cheikh Oumar Diagne ak Karim Xrum Xax. Les Échos yéenekaay dañoo ñëwaat ci Cheikh Oumar Diagne mi nga xam ne kon teg nañ ko loxo ngir daal diffusion de fausses nouvelles, maanaam wax loo xam ne amul. Moom sax ak Karim Xrum Xax kon fi mu nekk nii placé nañ leen garde à vue fële kon ca commissariat central sax la ñu fanaan, bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne moom mooy seen avocat. Ñëwaat nañ itam ci Ousmane Sonko mi nga xam ne moom weddi na li ñu wax ne moom daal Lamine Thiam la tànn ngir di ko jàppale ngir mu doon ki nga xam ne moom mooy candidat bu intercoalition Yewwi Wallu fële ca Assemblée nationale. Ñu ne kon Ousmane Sonko weddi na li ni mel. Source A dañoo ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy candidature bu Birame Souleye Diop ci présidence bu Assemblée nationale. Ñu ne nag nekkul ab question boo xam ne waxtaanee nañ ko ci seenu ko biir foofu la kon ci seen bu coalition. Wante itam ñëwaat nañ ci ab Sénégalais boo xam ne dafa def lu am solo, maanaam moom daal dafa defar benn appareil boo xam ne mën nga ko sax gàddu, te boobule appareil day faj ay xeetu cancer. Enquête yéen kaay dañoo ñëwaat ci ab tension, mu ne maanaam daal ay diggante bu ñagas bu am fële ca fleuve Kayanga. Ñu ne nag Foofa nag ñaari pêcheur, ñaari nappkat kon malien yoo xam ne daal ñoom lañ fa faat. Moo tax daal ba diggante sénégalais ak malien yi neexatul foofule. L'Observateur L'Obs dañoo ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy mbirum Sitor Ndour ak xale bu jigéen boobu nga xam ne moo koy jiiñ wàllum viol. Ñu ne nag ñoom ñaar daal confronté nañ leen, maanaam ñoom ñaar ñëpp woo nañ leen ci kanamu juge ba, ku ne wax daal la nga xam ne kon moom nga jàpp daal ci mbir moomu le. Tribune yéenekaay ñëwaat na ci lii di jafe-jafe yi nga xam ne kon sénégalais yi ñu ngi koy dund. Ñu ne nag loolu kenn tegu leen ko ku dul nguuru ko Sénégal. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy ñaari nappkat yooyu ma la doon wax léegi ne dañ leen faat. Ñu ne nag gendarmerie wala boog ñëwaat nañ kon ci mbirum fële ca Kolda ak ñaari nappkat yoo xam ne kon dañ leen faat. Ñu ne nag aka ana naka la gendarmerie tegee loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy njortu ne ñoom ñoo def mbir minimel. Le Témoin yéen kaay dañoo ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy élection bu bureau Assemblée nationale lundi bi. Ñu ne nag loolu tax na ba kii di njiiti réew mi Macky Sall am na ca ay njàqare. Ñëwaat nañ itam ci jafe-jafe yi nga xam ne ñii di kër yi defar ciment yi dañ koo am. Ñu ne nag ana naka la nguuru ko Sénégal di reyee yooyu yële këru ciment. Libération yéen kaay dañoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy trafic maritime, maanaam daan dugalante ak génnalante yi nga xam ne moom mooy am fële ca port autonome bu Dakar. Ñu ne loolu nag dafa wàcc ba lu toll ci 26,3%, wante ca geneen wet ga nag lii di trafic aérien bi booy xool sax moom dafa xaw a yéeg. Ñëwaat nañ itam ci ay nit yoo xam ne kon courant moo leen di rey. Ñu ne nag ci 3 fan rek am na juróomi nit yoo xam ne kon ci mbir yooyu la ñu faatu, maanaam ay courant moo leen di yóbbu alaxira. Direct News dañoo ñëwaat ci installation bu 14e législature ak Bougane Gueye mi nga xam ne daa bind ab lettre daal jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñooy député yu 14e législature. Wante ñëwaat nañ ci Abdoul Khafor Touré mi nga xam ne nag mu ngay wax ci wàllum suuf si nga xam ne fii ci Sénégal dañuy faral di ko caxat-caxatee. Mu ne nag suuf soosu nga xam ne dafa nekk fële ca SAA Université Anta Diop te indi moom sax ay coow, mu ne lu ñu war a aar la. Stade yéen kaay dañoo ñëwaat ci Sadio Mané ak ñu ne rôle bi nga xam ne dañ ko ko jox fële ca Bayern muy axe te mu doon fa axe. Ñu ne nag est-ce que nekkul position, ñu ne nag positionnement boobu fi mu nekk nii daal mu ngi indi ay wax. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy tournoi UFOA ci moins de 20 ans yi. Sénégal nag ñu ne bésub tey bii kon day fubal li nga xam ne moom mooy demi finalam. Sunu lamb dañoo ñëw ci Tapha Tine mi nga xam ne mu ngay artu kii di B52 di Bombardier. Nee na nag moom sax gannaaw bi nga xamee ne daan na ko kon dina ko daanaat. Ñëwaat nañ itam ci 19 victoire yi nga xam ne ak 11 défaites yi nga xam ne kon école de lutte Mor Fadam am nañ ko ci li nga xam ne moom mooy saison bi ñu génn. Ñu ne nag loolu tax na kon ba ñoom seen taxawaay daal ñu ngay dëgërlu. L'évidence quotidien dañoo ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy lii di aéroport Ousmane Masseck Ndiaye bu Saint-Louis. Ñu ne nag fi mu nekk nii pare nañ daal pour rallier li nga xam ne moom mooy Toulouse ak Saint-Louis. Ñëwaat nañ itam ci Bougane Gueye Dany ak leetaram ba nga xam ne kon bind na ko député. Nee na leen daal ñoom bu ñu nangul Macky Sall loo xam ne dañ ko bañaloon Abdoulaye Wade.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.